Salaamaaleykum nag, tey jii ñu ngi ci lycée Blaise Diagne, ñu fas yéene leen présenter suñu émission bi ñuy def ci My Sénégal TV pour bëgg a xam élèves yi naka la ñuy combiner Ramadan et études. Tey jii nag ñu ngi taxawal ak benn xale bu góor. Sëñ bi, ça va?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi nag?
Tur bi Bamba la.
Bamba. Fi ngay jàngee Blaise Diagne?
Waaw, lycée Blaise Diagne.
Ban classe ngay def?
Terminal.
Ah, terminal. Kon yaa ngi préparé examen bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam de.
Waaw, mais yow naka ngay dundee Ramadan bi ak études yi? Du xaw a jafe ci yéen wala?
Non, waaw, xaw na jafe tuuti, mais dañuy débrouiller rek, comme que nous sommes des croyants, te tamit weeru koor gi on est obligé ñu woor. Léegi nag foog ñuy kii, te jeex na presque sax, un mois moo ñu dese. Ñun tamit méttiwul, ñu ngi jéem a góorgóorlu rek, comme que cours yi 16 heures lay arrêté wu. Parfois sax ñun ñooy toog di continuer di réviser ba temps bi kii jege.
Mais yow par exemple tey jii mun nañ la wax jour boo xamante ne naaj bi day tàng, koor gi métti, fekk yaa ngi classe, mais est-ce que yow di nga ko mën a soo xiifee nii, parce que weeru koor moom xiif c'est obligé, mais que soo xiifee di nga mën a concentré bu baax ci say études?
Non, garaawul sax, comme que ñun élève terminal lañ, d'habitude bu ñuy jàngi dañuy wax ñu ndekki pour mun a nekk bu baax ci classe bi. Léegi kon ñun tàmm nañ ko, habitude bi, ndax boo nekkee école 16 heures rek ngay lekk wala 14 heures. Léegi heure boobu di nga ko tàmm quoi, kon étude kii bi du metti ak ramadan bi du metti.
Waaw, mais yéen seen heure yi ngeen doon wàcc d'habitude avant weeru koor bi, moom ngeen di wàcc ba léegi wala gars yi jéem nañ leen réduire seen heure yi?
Non, même pas, changé wul, changé wul, normal rek, ça continue comme ça.
Ah waaw, d'accord Bamba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax si li ñu may ni, merci beaucoup. Ñu ngi ba tey fii ci lycée Blaise Diagne, ñu ngi ànd ak professeur Amadou Ba, di professeur physique chimique fii ci lycée Blaise Diagne. Professeur Amadou Ba, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ah, ñu dañ la bëggoon laaj naka ngay dundee weeru koor bi ak sa élèves yi ci biir Ramadan bi.
Waaw, jàmm jàmm, pratiquement weer koor dafa neex, daf lay gën a may santé, daf lay gën a may force, esprit bi ak mémoire bi, c'est ça son rôle. Loolu mooy rôle sababu weer koor, daf lay gën a may doole. Bon, maintenant ça dépend aussi conception yi nooy éduquer sa xale yi, bon ah.
Mais est-ce que gars yi bu ñu wooree, sa élèves yi bu ñu wooree, ndax ni compréhension bi ñu am ak suivre bi ñu am ci cours yi, est-ce que bu dul weeru koor bi ñoom dinañ ko mën a am? Parce que woor ba pare kii jàng dafa xaw a metti, ndax dinañ am suivi boobu?
Waaw, am na ñuy suivre, am na ñuy suivre, am na ñeneen, bon, peut-être du ñu concentré wu tellement, mais am na ñuy concentré wu, surtout classe de terminale yi, ñoom dañu concentré wu.
Ok,
Waaw, classe de terminale yi ñoom dañu concentré wu. Waaw, amul foofu jafe-jafe.
amul jafe-jafe.
Waaw.
Mais vu professeur yi ci biir weeru koor bi tamit, parce que foo ngay teel a yeewu ñëw ak élèves yi, bruit bi et tout.
Waaw, c'est xam nga, bon, loolu changé wul quoi, avant weer koor, pendant weer koor bi, bon, changé wul quoi, c'est les mêmes activités yu benn yi ngay def quoi. Bon, peut-être que abstention bi, mais loolu yàqu si lu bëri, yàqu si lu bëri, parce que généralement booy yu bëri dañu doon ñëw sans ndekki. Boo gisee ay 10 heures wala midi bu jotee la ñuy jënd pain pour lekk, ainsi de suite. Donc un certain kii mun nañu wax ne quoi, bon, ils sont pas trop affectés quoi. Waaw, trop trop affectés parce que c'est la journée continue, ah, journée continue, bu ñu ñibbee la ñuy añ. Bon, donc y a un peu de tamu nañ ñu xiif bi tuuti quoi. Waaw.
Mais ñooy gis weeru koor bi dañuy gis comportement yu bëri dañuy changé, dañuy gis ni habillement ci élèves yi dafay changé, mais vu que lycée Blaise Diagne ñoom dañoo yore seen uniforme, est-ce que gars yi weeru koor bi nii du tax ñu changé dara ci seen comportement?
Non, am xam nga, bon, institution la, dañu ne nga respecter institution bi. Bon, ñu ngi sol seen tenue, jigéen ñi am na ñuy sol seen fulaar yi. Waaw, am na ñuy sol seen fulaar yi. Waaw, franchement, bon, là à ce niveau jigéen, bon, il y a quelques-unes quoi, parce que tout le monde n'est pas musulman quoi. Waaw, bon, ñu dul sol ay fulaar, mais quand même la majorité si famille jigéen ñi ñu ngi sol seen fulaar yi.
Ah, le dernier mot, monsieur Ba.
Waaw, koor du mënul nekk un obstacle, parce que boo jëlee ñoom Newton, ainsi de suite, kii ay Galilée, ñu bëri dañ doon or di liggéey. Ah, les grands hommes, ah, dañ doon liggéey di or, ils n'avaient pas le temps d'aller manger. Waaw, même boo demee à l'université, prof yi ñu bëri dañuy or. Donc je ne pense pas que koor gi mën a yàq dara si Ramadan bi. Waaw. Donc waaw, ok,
Monsieur Ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal kooru jàmm. Ba tey suñuy rubrique weeru koor Ramadan, tey na ñu jàkkaarloo soxna si baax yi. Soxna si, noo tudd?
Man maa ngi tudd Fatou Fall.
Ah Fatou, yow sama turandoo nga de, loolu neex na de.
Ah, neex na trop sax.
Mais yow Fatou, naka ngay dundee weeru koor bi? Parce que jàng bi aussi ak woor C'est pas évident que ngeen bàyyi seen lépp ñëw di jàng en même temps di woor di fasaale jot aussi.
Ah, metti rek, metti trop sax. Des fois da ngay gis élèves yi jàng ba pare di tëdd ci classe bi di nelaw. Ah, mooy loolu daal.
Mais yow loolu yow soo gisee élèves yi di jàng ba yenn saay xadd, yow lan ngay xalaat ci sa bopp?
Ah, damay xalaat ne koor gaa leen jàpp rek.
Mais yow, est-ce que danga koy def?
Man non.
Ah, kon yaa ngi koy woor normalement daal.
Non, man du ma nelaw. Maa ngi woor normal te du ma nelaw classe.
Ah, kon mais yaa ngi suivre cours yi bu baax.
Maa ngi koy suivre bu baax, waaw.
Mais yeneen élèves yi, naka nga gisee ni ñoom seen koor, comme par exemple ñi nga xam dañuy woor ba pare tayal wala faible, te normalement koor dafa war a nekk loo xamante ne danga koy woor normal daal?
C'est parce que dañ ko tàmmul rek. Koor moom boo ko tàmmee doo nekk di def yéen yi. Soo ko tàmmee moom da ngay woor normal sans nelaw. Te koor gi sax man gisuma lu metti ndax instant bi nii climat bi ñu nekk dafa neex.
Waaw, dafa adéquat.
Koor gi voilà, koor gi mettiwul daal. Mais dafa am ñoo xamante ne ñoom noonu la ñu mel daal, noonu la ñu mel de nature.
Dañoo ragal koor.
Dañoo ragal koor, voilà, dañuy nekk ci classe di nelaw. Te des fois tamit cours yi day metti, doo mën a sax concentré bu baax ndax koor gu metti.
Waaw, d'accord, soxna Fatou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup, ok, au revoir. Ba tey ci suñu page My Sénégal TV, ci suñu rubrique étude à Ramadan, tey jii nag ñu ngi taxaw ak Anna Ndiaye, Anna Diagne. Anna, noo def?
Ça va, maa ngi fi.
Anna, ban classe ngay def?
Man troisième laay def.
Anna, naka ngay combiner étude et Ramadan bi?
Ah, métti na, méttiwul, parce que waaw, mën nañ wax ne jàng bi mën nañ jàng ci kaw duñu xiif, yaa ngi comprendre.
Ah.
Am na ñoo xam ne dañ koy dundee nu métti, comme ñi nga xam ne dañoo bëgg lekk, mënuñu lekk.
Njóobeen.
Waaw, mënuñu seen biir mënul fees quoi, te duñu réfléchir.
Si si.
Man moom maa ngi koy dund booy nicement, waaw, alhamdulilah, méttiwul daal, ñu ngi sant Yàlla.
Kon yaa ngi koy dund bu baax.
Maa ngi koy dund bu baax.
Mais yow, koor gi bu mu commencé ba léegi, amagoo ci benn jour boo xam ne jafe-jafe mi ngi am wala yooyu?
Xam nga jigéen laa te du lépp la ñuy wax, voilà.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, loolu yenn saa yi mbaa du mu dëgër mu tar.
Gis nga comme noonu.
Mais mbaa yaa ngi am suivi ci sa cours yi? Parce que woor ba pare di jàng neexul, mais est-ce que yaa ngi compréhension bi nga war a am, est-ce que yaa ngi koy am?
Du bon, ça peut aller, mën nañ wax ne ça va, parce que dina métti tuuti des fois yenn cours yi, comme par exemple mën nañ wax cours maths, mën nga ñëw suba teel bi de 8 heures, prof bi di def cours, tu essayes de comprendre, dina des, mais ça va, on s'accroche.
Mais Yàlla baax na, Anna. Waaw, d'accord, My Sénégal TV vous remercie.
Yàlla baax na. Merci.
Merci beaucoup. Ok. Soxna si, noo tudd?
Khady Gueye.
Khady Gueye, yow ban classe nga def?
Troisième.
Ah, loolu de lu baax la, xanaa yaa ngi waajal BFEM bi.
Waaw.
Moo Yàlla baax na, na ci def ndox bu sedd guy. Mais yow, naka ngay dundee sa woor bi ak yeewu bi, xëdd beeg jàng bi, naka nga koy mélanger ñaar yooyu?
Ah, ñu ngi ci de, alhamdulilah, ñu ngi jéem daal.
Mais heure ndogu fan la lay fekk, fii wala daf lay fekk yow wàcc nga?
Non, daf may fekk ma waaj.
Daf lay fekk nga wàcc. Boobaa di nga mën a gis bu baax daal.
Waaw.
Mais soxna si, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ok.